Waaw, loolu sax mënuma ci blâmer borom minicar bi, ndax nag oto am na vitesse bu muy ñëwee ngay jéggi, du mën a tëb tëb nag freiner, te bu la bëggee moytu nii mën na ñi ci biir oto bi yépp mën nañ dee, parce que loolu tamit day am. Mais beneen bi ci topp, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax ndogalu Yàlla laa ko mën a jàppe. Waaye nag mbirum accident yi ak oto yi ak chauffeur si, comme gis nga li transport, tant que état téyelu ko boppam mënu ko contrôler, parce que bu bàyyee Abdou Nguer bu jot jëndi otoom, taxawal ay kiyam, wut ay chauffeuram, contrôle mënatu fa am. Te El Malick li mu def ci Tabaski bi, ñu bari ñu ngi koy rafetlu, mais dafa am nu mu ko mënoon a defee. Warul woon dem wañaar loxo chauffeur yi ne leen nii, déedéet. Dafa waroon ne annoncé ne bisi Dakar Dem Dikk yi, point yi ñuy nekk ñu renforcer leen, ne leen ku bëgg a dem dem bu yomb, biis yaa ngoog, ku yàkkamti nga dem garage, ku ne libre na nag fa sa poste toll. Bu ko defee man bu ma mënta fay 20 000 wala mënu maa fay 21 000, ma dem ca Dem Dikk ya. Su ma ko mënee nag te yàkkamti, man mi bi may dem Kolda 18 000 laa fay. Dama obligé jël TER bi, jéggi embouteillage bi, dem ba jam ñaajo jël. Ñi nga xam ne ñoom laa bàyyi woon garage, man egg naa ba fàtte ñoom ñuy, parce que egg naa Kaolack te ñoom génn guñ embouteillage bi dëkk bi. Mais ñi nga xam ne si moom jaral na leen ko, dinañ dem ca biisi El Malick ya dugg ca. Mais bu jëlee biise fekk ca garage fa chauffeur ya ne, dugal ko fa, mel ne luy bras de fer ak ñoom. Te attention, bi ñu fi doon grève, ñu aay leen porte bagage yi ñuy grève, parti ñoom El Malick bii ñoo leen daan jàppale, politique ko. Affaire bi day ñëwaat seen kaw. Gis nga désir moo tax mbir, ah, Yàlla mooy àtte ñu deewul. Affaire bi léegi ñëwaat na seen kaw, mooy désordre bi fi ñee nekkoon, nguur gi fi nekk daan jëflanteeg ñoom, ñuy grève ak di xëccoo, ñoom ci seen bopp daan leen ci jàppale. Tey ñoom la Yàlla jox nag yëf yaa ngoog. Léegi nga war a ñëw bras de feraat ak ñooñu nga doon jàppale, muy beneen mbir. Ba tey mbiru Yàllaa ngi nii. Léegi nag mbir mi li koy régler daal mooy lépp ay code la. Sénégal lépp code la, ay loi la ak ay règlement. Loi baa ngi fi, loi bi wax ci mbirum transport mu ngi fi, nañ ko appliquer. Suñ ko appliquer, wax ji jeex fii, jëratul xoolal, amul beneen loi bu ñu fi defar. Loi bi wax ci wàllum transport, wàllu commerce, wàllu dëkkuwaay, wàllu lépp ay loi la. Sénégal ñu ngi ko tëgg ci ay loi ak ay règlement ak ay code, code de la route, code de la famille, ay code moo fi ne. Appliquer li mu wax, boo ko appliquer jàmm ne ñooy. Oto bi warul wàccaawul porte bagage bu mu am porte bagage, mooy benn. Oto bi wàccaalewul ay Versailles bu mu am ay Versailles. Oto bi nombre bi mu wàccaale na koy yab. Passe bi lii la, essence bi lii la, état bi fixé na ko. Leneen lu ca waay teg ñu sanctionné la. Lii rek lañ mën a def, mbirum accident yi wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Te fii bint laay wax, war nañ ko mën a def ay làmp. Li ci des, mais li ci des moom, li fi kii woon, ñoom fekk nañ fa làmp yi, mooy diggante Yoof def nii ba keroog ngay àgg Malibu, moom amoon nay làmp, mais diggante bële moo amuti làmp. Loolu moom ñi fay jaar yëpp xam nañ ne oto bu fa paanee sax ñu agressé la. Ñi fay jaar xam ne ku sa oto paan sax da ngay soox ba génn, soit nga wàcc tëj oto bi dem sa yoon, sinon dañ la fay fekk. Rey nañ fa safooru Tata bu yàggut. Kon mbir mi war nañ ko mën a régler mu gaaw, mbirum accident te visite technique yi tamit, parce que des fois nga dugg oto boo xam ne nag da nga naan: mais oto bii nan la def ba jàll visite technique? Da lay jaaxal.
Mais loolu ci nguur mi fi jógee sax, wàllum visite technique moom, nguur mi fi jógee moom moo fi gënoon a sooxe.
Man dama généraliser.
Da ngay gis oto yoo xamante ni dalay leer ni lii pour mu jàll, pour am visite technique dafa mbuxum.
Xam nga xam nga-
Loolu moom régime bu bees bii ni amagu fi sax loo xamante ne, mais régime bi passé 12 ans yoo xamante ne dalay lenn ay oto yoo xam dalay romb ñoo mag sax suñu maam yi, te dañuy jàll. Da ngay gis oto boo xam day am problème pour freiner sax, dañuy jàll visite technique. Kon loolu wàllum lu yàgg la ci fii pour ñu dindi ko nag. Gis nañ nag El Malick Ndiaye mi ngi def liggéey bu am solo lu jëm ci wàllum dem dikk bi nag, Abdou Nguer.
Non, El Malick Ndiaye daa ñëw fayantoog ñoom, mais def waxagu visite technique yi, defagu ci liggéey ba mu solo. Permis à point yi waxagu ci. Daa ñëw safoor yi def maa tey, moom tamit mu ñëw def leen ne maa tey, maa tey koy faj. Loolu la def. Kenn ñaawluwul lim def nag, ndax ka fay 9000 dem ca dëkk kontaan na ci. Man mi fay 18 000, daanaka double laa fay. Am na ñeneen ñu fay plus de vingt et quelques mille.
Lan moo tax bu événement jotee nag chauffeur yi di si profité wu di mën a yokku?
Waaw, loolu dama la wax li ko waral.
Am na ñoo xamante ne, am na ngeen waxante dëgg.
Waaw.
Am na ñoo xamante ne yow nga bëgg fay aller 18 000, retour 18 000. Te tey jii nii yaa nga boo demee Tabaski ji lu bëri yaa ngi ko war, yaa lu la war nga def ko foofu la. Léegi loolu noonu yëpp yow nga bëgg koo sas nit ki, yow xanaa paas sax nga mën koo wàññi. Muy gàmmu, muy màggal, da ngay gis chauffeur yi dañ ciy profité wu di yokku paas, te loolu c'est pas normal.
Ñun Sénégal amuñu problème mu njiit, problème mu ñun suñu dundin lañ am. Moo tax Yàlla.
Waaw, suñu jikko yi nag lañ war a defaraat.
Xeet sa askan bu ne nañ mel ca la leen di sàkkal njiit lu ni mel.
Ñun suñuy ñaawte, suñu yéeste moo tax mu jox ñu Pastef mu jiite ñu. Waxi Yàlla du deñ.
Ñaawteef bi jiitu na fi de.
Waaw, dëggu man la, askan bu ne daa gën a yokk nag.
Daa gën a
Président Macky Sall sax doon na ci jéem de. Chauffeur yi, nee naa leen aaye nañ leen fi defar Versailles, aaye leen fi teg porte bagage ba ñuy génn di manifester wu. Dakar Dem Dikk yi daw, ñoom ñoo doon kar Dakar Dem Dikk yi. Ba Mansour Faye defoon communiqué, mujj na gendarmerie moo doon cortège Dakar Dem Dikk yi. Lii du fi gan. Li El Malick Ndiaye nii def, bu doon Macky Sall la ko def, booy Pastef fi taal biis yi. Loolu moom maa la ko wax. Bu doon lii El Malick Ndiaye def, Macky Sall la ko defoon, booy Pastef, bu doon Mansour Faye la, booy Pastef fi dañuy taal biis yi, ndax ñoom ñoo jaxasoo woon ak chauffeur yi, ñuy kar biis yi, di leen yàqate leen sakaasa. Ñaata chauffeur lañ ci jàppoon Jurbel temps boobu? Te ñoom ñoo doon kar bis Dakar Dem Dikk yi doon dem seen yoon. Ñoom grève nañ de ne duñ dem, Dem Dikk yi dem, tata yi dem gaare ji ànd ak ñoom complot. Loolu yéen, loolu rek ngeen di wax. Yéen tata yi, ñaata nit la ñuy dugal ci biir buuxante? Maara day taale bis bu tata bi renversé woon, ñëppay dee, parce que amul équilibre. Mais amul benn loi ak benn règlement boo xam ne nguur gi da koy respecté. Xam nga lan moo ko waral? Lobby yi. Moo tax ma ne Bassirou Diomaye Faye, bu fekkente ne bëgg na defar réew mi, na yamale def fi benn mandat ak def fi juróomi mandat, na ko yamale. Mooy lan? Naa defar réew mi, buñ ma fiy jëlee sax baax na, mu am ci tiyaaba. Bu fekkee nag ci teg xel yi la ko nar a def, ay teg xel, wut ay communicant yóbbu leen ci télé yi, ñu koy waxal lu mu munut, lu mu sañut, parce que gis nañ plateau matinal yi am ci yeneen chaînes yi, pas seen teranga, gis nañ li fay xew, mooy di defal état lu mu munul, di ko waxal lu mu deful. Yooyu day sànq nguur, parce que day dem ba askan bi di jaaxle, waaye yow lii moom nan la mën a amee? Parce que da nga leen di waxal loo xam ne ñoom newul ci ñoom. Loolu baaxul. Buur ki koy wax dëgg koo koy mbokkam. Bassirou Diomaye Faye na jël mbir mi au sérieux, mooy ne mandat Sénégal dinaa ko defar, donte benn mandat laa fiy def, naa ko defar. Bu ko defee yéene jooju mu am, Yàlla mën na ko fay sax ba mu defaat fi ñaar. Mais bu nee naa def nii, di jéem a teg xel ak nii, Yàlla xam na ni du fi def résultat, parce que réew mi dafa yàqu. Te yàqu gi nag du avant Diomaye Faye la. Diomaye nag bu ko bëggee defar, na yamale rek, def fi benn mandat dem ak def fi fukki mandat, ne nañ je m'en fous, na réew mi baax. Mais nii yoon bii mu jël nii, munu cee baaxal réew mi. Te transport bi na ko nañ ko téye, na ko état bi jëlal boppam ak commerce bi téyel ko boppam. Amul benn réew booy dem ci àdduna bi nag, xam Binta wax na ko léegi, boo nee yokk yokkandoo, boo nee wàññi ñu ne xaaral ba stock bi jeex. Amul ci beneen réew. Réew yi ngay gis fii, buñ état mooy déterminer yokk bi, moo koy déterminer wàññi bi. Bu état nee yokk, même jour yokk, bu nee wàññi, même jour wàññi. Sénégal nag, boo nee yokk ñu ne xaaral, yokk ñu ne vite fait, wàññi ñu ne xaaral. Loolu lan moo ko indi? Na état bi téyel boppam mbir moomu. Ñaari secteur yooyu mooy problème mu réew mi, ah, commerce, transport mooy problème mu réew mi heure bi.
Ak santé bi tamit ñu xoolaat ci, ndax ku wér ku nekk, ku bëgg ku liggéey daa fekk da ngaa wér. Kon nañ xoolaat santé bi bu baax a baax tamit. Ñu ngi ci yoon bi, ndax gis nañ El Malick Ndiaye mi ngi def liggéey yu am solo jëmale ko ci wàllum dem dikk bi, ndax gis nañ tabaski bi li mu def moom ñëpp ko rafetlu, ndax ñu bëri ñoo ngi doon dee ci paas yi cher yi. Waaw, def na ci liggéey bu am solo. Ku gis nag paas bu yomb nga dem, nga war cee dem, nga gis paas bu cher ni naa teel a yegg rek, loolu nag sa koppar sa poos lay jógee rek. Mais ñi nga xamante ne dañoo mel ni Biliya, mu leer leen dañoo war a dem aller ak retour, war a ñibbisi waa Dakar liggéey si, war a dem foofu def ay dépenses, dinañ xool bu baax a baax ci la la ñuy génnee. Mais chauffeur yi nañ am xel wàññi paas yi. Événement day jot ñu ci profité, tabaski, korité, màggal, gàmmu, lépp ñu ci profité di yokk paas yi. Te am na yenn yoo xamante ni àkk la. Nañ xoolaat tali bi tamit nañ ciy doxalee ne xale boo xam 9 at rek la am, nga dawal ba fël ko mu ñàkk ci bakkanam, loolu doon na. Waajur yi tamit nañuy xool bu baax a baax dem jënd ci mburu. Yaakaar naa ni suba tee war ngaa mën a jóg dem jëndali sa bopp mburu, ñëw jox sa njaboot. Waaye xale bu toll ci 9 at, jàpp naa ne waroo ko mën a yónni foo xamante ni sax day jéggi tali ba tey accident di ci am. Ñuy ñaanal xale boobu di Mor Sine, di ko ñaanal Yàlla may ko fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Bintalaay, bu ñu jógee foofu dañuy jàll ci son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag mi ngi xamal ni woo na kii di Karim Meïssa Wade avant muy former lii di gouvernement bi pour discuter ak moom. Mais li ko Karim tontu mooy soutien wu PDS, soutien la boo xamante ni sans condition la. Maanaam ñoom soutenir wuñu Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour mu nekk président, pour ñoom ñuy mën a am ay ministre wala ñu am ay directeurs généraux. Mais dañ ko soutenir simplement pour mu mën a jël réew mi. Mais tey jii nii nag kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi waxaat ni dafay exprimer wu pour respect bi mu jox kii di président Abdoulaye Wade, ak tamit mbég, maanaam bëgg gi mu ko bëgg.